Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi arrahmani arrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan moom xarifaal la njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam zal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewwi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox koy hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi woor, mu jàpp leen def leeni góor yu am ngërëm te am wusul. Sëriñ Baraan farma kamaal xawtuud mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab sordaar ca moom, Sëriñ Baraan la wax ne moom na jug te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faate yaale fa ne woon, rakam jamoo ko wuy jiloon, tubaab banaa tuur na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jërë dem. Keroog la seex wax ne jëfam rawu na ëllëg deesu ko xool. Sëriñ Omar Jooba defar maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde mooma.
Sëriñ bi Sag njaboot, say taalube, say soppe ñooy ñëw di la ziyaare, muy njabootuk Baay Siidi gi nekk ca Ndakaaru, te sunu baay Ablaye Diop mii jiite leen, ñëw ànd ak njaboot gi ñëpp di la ziyaare si, di ànd si ak yow liggéey bi. Waaye ñun ñii nga xam ne de ñoo nekk ak ñoom ci liggéeyub Sëriñ Omar bi, nekk ak ñoom ci liggéeyub Sëriñ Abdou bi, ñu ngi leen di seedeel seen pas-pas. Xëy suba jox Baay Siidi ndigal ci liggéeyub Sëriñ Abdou bi ak liggéeyub Sëriñ Omar bi, ba nga leen wanee gannaaw ak léegi, ndigal loolu yi saa su ne ñu koy gën a dox, saa su ne seeni addiya di ñëw ci sa jëmm, waaye di ñëw ci fédération Sëriñ Abdou bi, waaye di ànd ak waa Ndakaaru di ñëw ci fédération Sëriñ Omar bi. Kon ñu ngi lay sàkku ci yow Jóob nga ñaanal leen sunu borom wërsëgal leen, kàttanal leen, dëgëral leen ba yéene yi nu am yépp ci liggéeyal Sëriñ Abdou, liggéeyal Sëriñ Omar, la jaare ko ci sa jëmm ju tedd ji nga am ci lu kawe sa njort. Kon dañuy jox sëñ Taala mi nga xam ne moo yor seen kàddu, Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Makhtar Diop agsi na nii, Sëriñ Cheikh Diop moom Sëriñ Makhtar, Sëriñ Cheikh Diop moom Sëriñ Makhtar dañuy bàyyi mu ziyaante ak sëriñ bi, su ko defee ñuy door a àggale kàddu yi.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Omar bi nga xamante ne moo waral bis bi, ñu di la ñaanal Jóob, yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàgg sa rakk yi ak sa doom yi ak taalibe yi, nga ñaanal leen sa borom yokk seeni xéewal ba yéene ju ñu am liggéeyal Sëriñ Omar ak Sëriñ Abdou, sa borom defal leen ci lu kawe seen njort. Ñuy sant bu baax ndax kàddu yi moom kàddu cant la ak kàddu ngërëm ak ziyaare.
Di ñaanal njaboot gi nga xamante ne moom la ñu àndal ci ndigalu Ablaye Baye Ablaye Guèye mii nga xamante ne mooy sunu xalifa ak sunu doom yi ak sunu rakk yi. Di siyaare it ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci àll bi, ñu bokk ak ñoom liggéey bi, di ci jiital Serigne Fallou Diop Sidi ak rakkam ji nga xamante ne moom la ñuy wax Assane ak jëwriñam ñaay. Ñooñu su ma leen limee rek lépp mat na. Kon kàddu yi moom sëriñ bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sa borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci bis bii nga xamante ne muy bisub siyaara ak bisub sant bi nga xamante ne la Sëriñ Omar waxoon ne na ngeen ñëw sant le ma Yàlla sa borom ci bis bii nga xamante ne Sëriñ Touba lim ma defal ci ngëneel, ngeen ñëw ci bis bi sant le ma ci. Kon kàddu gi moom mu doon kàddu goo xamante kàddu sant la ak ngërëm ak di ziyaare. Di la ñaanal Mbàkke Jóob nga yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal say rak, di ko ñaanal sa doom yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, di ko ñaanal njaboot gi yëpp.
Sëriñ Abdullah, sëriñ bi nee na mi ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar di njabootu Baay Ablaye Diop, njabootu Baay Sidi Diop gépp féete Ndakaaru. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci mboolem taxawaay yu weesu, rawatina taxawaayu tey bi. Di ñaan Yàlla la Sëñ Tubaa xaasale woon ca ña ko fekki woon gànnaar ba tax mu ne inna alladina ila sarsaara qad xasadu ziyaarati faaraqu daare ni aw zaara, tàqalikook jafe-jafe tees ak bàkkaar yi àdduna ak alaxira, Yàlla na ko Yàlla def ci seen ziyaar bi. Mi ngi sant njaboot gi, góor ak jigéen, di ñaanal ñi ci kër ak ñi ci àll. Yàlla na Yàlla suñu borom yokk sutura, yokk kattan ak man-man. Kenn ku nekk Yàlla fekk la fa nga ne baddile xéewal yi saawaan baawaan, xéewal yi bari te barkeel yoo xam ne ku koy xéewloo sa pas-pas day gën a yokk. Sëriñ bi ne comme ni ko sëñ Naar waxee, gis na ko te dégg na ko. Jàpp gi ngeen jàpp ci liggéeyu sëñ Omar bi, liggéeyu sëñ Abdou bi ci ñaari fédération yépp, lépp lu ngeen ci def rek, bu dee addiya la aks na ci moom, bu dee lépp loo xamante bi ne dugg na ci ab noppam, Yàlla na ko suñu borom saxal. Sëñ Pape Diop mii nga xamante bi ne mboolem gàtt yi nga xamante bi ne moom lañ doon berndeele gani sëñ Omar yi ci kër sëñ Malick gi, demuñu ci benn fuur, ci loxol boppam. Démb daara ja la fanaan ba 5 heures de matin ma nga ca. Sëñ bi yëg na loolu, mi ngi ñaan yoole Yàlla képp ku fi ñëw Yàlla faj say aaju ci sayr ak baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tale leen loxo yi.
Yàlla Yàlla defal jàmm ak wér ci milliards yu bari ngeen jëriñoo woon xool jóg.
Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde mooma ñor, mbër mun fi soow te doo Omar, xar la fi man moo rëy nga neel.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bu ngeen gisee baas bi ñu nekk nii tey ji, màggaluk Serigne Omar Diop fii ci Touba Ndiobène, ñi ngi ci benn branche bu dëgër ci daayira bi, bokk ci lenn ci njaboot gi, muy waa daayira Kennal Serigne Omar. Bu ngeen gisee liggéey bu rafet bii nga xam ne nag chaque année ñoo koy amal, muy fas yéene gani Serigne Omar yi, ñu fas yéene di leen jox ndékki, waaye muy lu am solo loo xam ne ñi ngi taxaw leen ci jëwriñ yi ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. Waaye tey sëñ Xaadim, tey ban yëg-yëg ngeen am ci màggal gi, ak su ngeen doon lancer appel di wax ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan fii ci àdduna bi yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak waa Touba TV, di ko ànd ak waa Istikhama bi nga xam ne moo nekk sunu kanam, ak waa Ndiobène TV, lan ngeen di wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan ci màggal gi, ak ban message ngeen di lancé mbokk yi?
Baax de. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf sëñ Matar ci laaj bu am solo boobu. Bis bi moom du lenn lu du ak cant. Sëriñ Omar moo ko wooteel boppam. Woote bis neex na, waaye bis yi gën nga wooteel ko sa bopp. Te bis yi ci ëpp kilifa gën koy wooteel dafay jógee ba noppi ñu door kaa wooteel bis. Waaye bis bi Sëriñ Omar di dund la ko wooteel boppam. Kon kàddu yi ñuy yëkkati, ñu ngi koy yëkkati ci turu suñu jëwriñ sëñ Abdou Khoudoss Ngabou, mooy jëwriñu kennal. Waaye nag dañoo bataleeg Cheikh Kenn Baye Fall nañu ni ngeen topp ci ginnaawam, lu leen digal ni ngeen ko def, lu leen tere ni ngeen ko bàyyi.
Kon maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Cheikh Kane Baye Fall, mu dégg ci turu Sëñ Abdou Khoudous. Bis bi nag, Sëñ Matar, bisu cant la, ndax la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Suñu borom dafa ne ku sant ku ne ma dolli la, te Sëriñ Omar dafa woote ne nan ma sant la Yàlla, te kenn du wax ak cant te wutoo te waxoo berne. Bu ñuy wax dëgg-dëgg cant, berne moo tax ñu naan cant, ndax Sëriñ Tuubaa màggalam gii muy woote, bi mu koy woote dafa ne képp koo sa mbég sama mbég la, bu bëgg ñëwee ne nga ma sant la Yàlla ci xéewal yi ma defal. Kenn nag comme noonu nga ko waxee, doon bànqaas bu rëy ci liggéey Sëñ Omar bi.
Waa kay, jërëjëf. Kon ñi ngi taxaw ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, kenn ci jëwriñ yi muy sëñ Cheikh mi ak sëñ Bamba. Xam naa tey ñu laaj leen rek, comme yéen a ngi ñu jóge ba Thiès, wax dëgg Yàlla liggéey bu rafet bi yëpp ñoom ñoo ko def. Soo ko defee ñoom, wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di jaajëfal, waaye nag buñ sañoon tamit ñu déglu seen i kàddu ak yan message la ñuy lancé mbooloo mi ak it yan yëg-yëg lañ am ci bis bi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee yéen ñëpp, di rafetlu seen initiative bi, vraiment kontaan nañ ci trop. Waaw, ñun moom yëg-yëg bi ñu ci am du lenn muy kontaan ak mbégte quoi, parce que màggal lañ wax, ñu jox nit ñi gan ñi, ñu bernde leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Waaw, ñun sant na, dañ ciy kontaan quoi, am ci fierté tamit aussi, di ñaan ñu koy defee édition édition, di ñaan Yàlla bés bu ñëw rek dàq sa morom quoi, suñu borom bàyyi ñu fi ñun ñëpp ñu yeggaleeg suñu yéene quoi. Vraiment kontaan nan, macha Allah, lekk yi yëpp doy na. Waaw, Cheikh, vous avez la parole.
Waaw kay, jërëjëf. Kon sëñ Cheikh, yow it.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar gars yëpp, di leen màggal ci bis bi, parce que ñun moom depuis bi ñu commencé affaire bi ba tey amuñ si tànk ginnaaw, te bu nee murit ne berne. Moo tax ñun daal, ñun waa Ndiambour Service, lépp lu ñuy xeej ci ak Serigne Touba dañ koy def ak waa Cheikh Omar, ndax depuis daaw ba tey ñun affaire ñun ñoo ko yore. Moo tax dama bëgg affaire bi gën a yokk incha Allah bu baax a baax a baax a baax, te gars yi rafet nañ ci bis bi trop trop trop, incha Allah rabbi.
Kon bisimilah, ñi ngi taxaw ak lenn ci gan ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci région yu bari, ñi bàyyi ko Dakar. Kon soxna si ñu taxawal, soxna si noo tudd?
Waaw, man soxna Waré mu Cheikh Ibra laa tudd.
Ah, macha Allah, soxna Waré mu Cheikh Ibra Fall. Kon soxna Waré, yaa ngi ñëw tey fii ci Touba Mbacké, dëkkub Serigne Touba, di dëkkub Cheikh Ibra, waaye di dëkkub nag Serigne Omar Diop, ndax fii moo ko sañcoon, woote woon bis bi nag képp koo xam ne sa mbég sama mbég la, nag ma sant la Yàlla. Nga ñëw ci cant gi nag, ñu ngi lay dalal jàmm, waaye di la laaj yan kàddu ngay wax ci bis bi.
Waaw, ñun ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ñu ngi sant Cheikh Omar bu wér a wér a wér. Ñun nag dañ cee bokk, ndax waa kër Cheikh Atman bu ñu ñëwee ci bisu Cheikh Omar, kon war naa mën a nekk. Te ñun Cheikh Atman mooy suñu maam, Cheikh Omar mooy suñu maam, kon bis bi suñu bis la. Kon bu ñu jógee Dakar ñëw fii, loolu lu nu war la, ndax li Cheikh Omar wax muy mbaa Yàlla Serigne Touba, ku ne xam na ko. Kon ñun Cheikh Omar dañoo bokk ci moom. Kon dafa am loo xam ni ñun loolu rek mooy suñu warteef, ndax ñun ay taalibe rek la ñu mën a doon. Fu ñu mënti nekk dañoo war di ñëw ci bisu Cheikh Omar bi. Dañoo ñëwoon teewlu ko tey, ndax ñun nag suñu sëriñ mooy sëñ Abdou Khoudoss Diop, sëñ Cheikh Diop mooy suñu sëriñ. Man maay soxna si baay góor gi, ñëwoon ci bis bi nag, bis bi ñor ko lool, ñor ñu lool, ndax kenn du cof sa bis, te bis Cheikh Omar bi ku mu ñorul rek da nga koo xamul. Waaw, ku ko xam téye bis bi, ñëw santale ko si Yàlla, defal ko bernde yee xéewal yi nga xamante ni macha Allah moom kawe na lii. Waaw, sëñ Omar ku ko xamul moom moo koy nattable, waaye ku ko xam lu mu sumb nga dugal ci sa loxo. Di ñaan Yàlla bis bi ñu yàgg koo def, di ñaanal suñu xalifa, di ñaanal xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu bernde bi, sëriñ bi may leen kàttan, dooleel leen, dooley biir, dooley biti, ba saa su nekk waxtu su ne ñu di ko jëfale nii, mu yokk ba saawaan baawaan ba ñëpp xaj ci barke Sidi Ibrahima.
Jërëjëf soxna Waré, wax dëgg Yàlla moom sëtu Cheikh Atoumane la. Man ren dem naa ca màggal ga, waaye Cheikh Atoumane ak Sëñ Omar ñu bokk maam. Tey it ku ne xam na ne xalifaam bi fi ne di bi Baye Assane, sëñ Assane Diop mii lañ ko tuddee, di taawu sëñ Omar Diop, moo ko yar, jàngal ko ba dellowaat ko kër Cheikh Ibra. Kon yéen seen atub maam ngeen ñëw, dal leen ak jàmm, yéen moom màggal gi lu fi waay def yéen la ko defal. Jërë ngeen jëf.
Maam Abdou daana wax Omar mooy sama gaynde mooma ñor, mbër mun fi soow te doo Omar, xar la fi man moo rëy nga neel. Aliyu jaaraak moor xari sedd nga leen ndab yu bari, seex ya Omar ak Bakary yaa leen tibbal lon mun la jeel. Yem naa Omar jaara bu wér, jugu na di wuy ji Seex Omar, doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuy ji coteel.
Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ja bëggoon mu wàññi ko, mu dal ne dem leen denc ko, jébbal ko Rabbanaal Jaliil. Sëriñ bi moo ma woo, ku dem ma dem, ku gàntu yit ma dem. Murid du moy ab sëriñam, ngir doom ju dee yem naa ko lool.
Ci barkeb sa maam, ci barkeb sëñ Abdou, ci barkeb sëñ Modou Moustapha Mbacké, yàlla na nga fi yàgg. Yàlla na sa borom wane kéemaan ci sa jëmm ji, dolli la kàttan nag bu ànd ak wér, ba liggéey bi fi nga ko bëgg a àggale nga àggale ko fa te ànd kook ñun. Barkeb Sëriñ Tuuba, loolu lañ lay ñaanal. Ñoo ngi ñaan nag ñaanuk taalibe, ndax taalibe xamul dara, sëriñ bee xam waaye xamul dara, waaye nag sañ naa ñaan ci lim xam, sëñ bi dimbale ko ca lam xamul. Ñun nag li ñu xam te toll fa mooy am ay xéewal yu yaatoo yaatu, lu sëñ bëgg ñu defal ko. Ñun foofu lañ toll, loolu lañ xam. Kon nag ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñu, ñun taalibe yii, nañ am ay xéewal yoo xamante ni bii ne day ànd ak gudd fan ak wér, te am taalibe ak pas-pas ak xolu di ko jox sëñ Omar. Loolu la ñuy ñaan, nga ñaanal ñu ko, ñu fekk nga fekkee lépp nag ci barke Sëriñ Omar. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Modou Gueye, sëriñ bi nee na mi ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar ak mboolem daayira Fus bi nga àndal, di wax ne xolam sedd na waaye xelam dal na ci jataay bi, ndax pas-pas ak jàppoo gu démb tey doog a ñëw. Nee na yàlla na Yàlla suñu borom yokk seen kàttan, yokk seen man-man, yokk sutura ci yéen ba kenn ku ci ne lay sa mébét Yàlla suñ borom defal la ci lu kawe sa njort, baloo xamut ba di ko xalaat. Te rafet na ci njort, ndaxte suñ borom subhaanahu wa taala dafa jël ay xéewalam aj ka ci kaw asamaan, jël ay ndigal bàyyi ko ci jëwrinam yi ci suuf, xéewal yi di toog di xaar ñu jëfe ndigal yi. Saa bu ndigal yi bare rot wàcc rek ñu jëfe ko, xéewal yi wàcc. Kon nii ko sëñ Arafe li feeg yéen a ngi am pas-pasub di liggéeyal sëñ Omar, kenn ku ci nekk na sa xel dal ci ne loolu làmb da nga ko daj. Soo ko dajee yàlla nga ko muurloo ci Xaadimul Mustafa. Yàlla na Yàlla yokk seeni pas-pas te dëgëral ko te boole leen ci milliardaires yi sëñ Omar yi. Dana lu ngeen baax doyut, lu ngeen góorgóorlu doyut. Ndax da sëñ Omar ba ko waykat bi bahjul ashirati fi sirrin wa fi alanin lawlaahu saahu la daa man qad baral bashara. Bu doone sëñ Omar dara du nu jar. Kon bu doon sëñ Omar dara du jar kenn ci ñun. Kon ba tax na lu ñu sant doyut, lu ñu baax doyut. Yàlla na yàgg te sax bu ànd ak barke.
Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam, barkel na yit mboote wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njambaar ga tar na Seex Omar, mooy bun xataab kaman Badar. Gàcce ngalaama Jóob Omar, wayam wa moo bari ngëneel. Njambaar ga tar na Seex Omar, mooy bun xataab kaman Badar. Gàcce ngalaama Jóob Omar, wayam wa moo bari ngëneel. Ndayam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar, joxu ko mbiram. Maam Kumba Law be Jóob wayam wa dootu fay, moo rëy cofeel. Baay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam ne ar, joxu Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Seyxi Omar, ñu dem xumaak siyaare mbër mu mag ma Xaadimu Rasul. Ban dellu see la naa ko tey, am nga ngërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey. Baayam ba mooy Xaadim Rasul, moom laa ko may sédde ko ko, demal ca daam mu xod ba ko. Keroogu la Seex Bamba ne ko.
Ndax man nga saay wax ci Rasul Jësbul Xulub, ndax man nga ko Muxaddimaat, jàngal ma ko.
Kii ñu ni seetaan ci Touba TV ak Al Istiqama, ñoo ngi leen di nuyu ci seen ziara ci turu Serigne Cheikh Maguette moom sëñ Malick moom sëñ Omar mi nga xam ne moo toog fii tey, bokk ci njabootu sëñ Omar gi, doon xalifa sëñ Malick ba noppi doon jëwriñ ñi ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Omar, mu topp ci moom, mu jël léppam jox ko, teg ko ci loxoom. Ngeen ñëw ci barab boo xam ne maanaam barabam la, këram la, te moo ko yilif, ndax njaboot gi fi nekk muy Serigne Cheikh Maguette ak donga bii di wax ak yéen di ab dongam sëñ Cheikh Abdou Diop, moom mi ci boppam moom la Yàlla teg ci bopp njaboot gi. Ñu leen nuyu ci turam yéen ñëpp ñi seetaan, di leen xamal ne bis bi tey muy bisub sëñ Omar Diop bi tey, bis la boo xam ne dañoo jël bisub baayam tabbal ko ci biir, jël bisub sëñ Cheikh Malick tabbal ko ci biir, jël bisub sëñ Talla tabbal ko ci biir. Di fàttali ne bisu mel nii li suñu Borom wax ne: "Wa dakkirum bi ayyaamillah, inna bi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur." Bis bi daa bokk ci bis yooyu, ndax borom bis bi lim woote moom mooy ak cant. Dana woon na ngeen ma na ngeen ni ñëpp dajee Mbàkke ci 14 fan, sant la ma Yàlla ak yonent bi ci xéewal yi ma defal ngir njukkale ko Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Te suñu Borom dafa wax ci Alquran ne: "La in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna asabi la shadid." Loole nag moom la ñuy fàttaliku. Waaye woote gin ci woote nag ngir ñu ñëw ci mooy la suñu Borom wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum." Lima yuhyikum joojee nag mooy suñu Borom dafa wax ci Alquran ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen wuy ji woote bi Yàlla. Bu leen Yàlla ak yonent bi wootee, na ngeen wuy ji. Waaye bu fekkee ne lan leen di woo luy dundal seen xol a ngi ci. Lima yuhyikum, ida daakum lima yuhyikum. Lima yuhyikum jooju nag weesuwul loo xam ne day dundal xol. Ma waral bis bi ñu woote ko muy bisub cant, bisub ngërëm, nga xam ne bis la boo xam ne fàttali taalibe yi ndénkaane yi jóge ci sëñ Tuubaa ñëw ci sëñ Omar, waaye ndénkaane yi jóge ci sëñ Omar ñëw ci taalibe yi, moom rek moo waral bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi rek, Yàlla na la suñu Borom defal tawféex ak taysiir, te képp ko lépp loo xam ne nit ñaan na ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla yan nangu. Di tàbbal ñaan googu nag ci ñaanu sëñ Omar gi gam ñaanoon rek ci jaarale ko woon ko ci sëñ Asan, Yàlla na suñu Borom defal loolu lépp ci kaw suuf. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rrahmani rrahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Sayxi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan moom xarifaal la njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam zal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewwi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox koy hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi woor, mu jàpp leen def leeni góor yu am ngërëm te am wusul. Sëriñ Baraan farma kamaal xawtuudul mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab sordaar ca moom, Sëriñ Baraan la wax ne moom na jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faate yaale fa ne woon, rakam jamoo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuur na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jërë dem. Keroog la seex wax ne jëfam rawu na ëllëg deesu ko xool. Sëriñ Omar Jooba defar maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor, Mbër mun fi soow te doo Omar, xar la fi man moo rëy nga neel. Aliyu Jaaraak Mor Xari, sedd nga leen ndab yu bari. Seex ya Omar ak Bakari, yaa leen tibbal lon mun la jeel. Yem naa Omar Jaara bu wér, jugu na di wuy ji Seex Omar. Doomam ja xëy faatu fajar, te teewu ko wuy ji coteel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ja bëggoon mu wàññi ko. Mu dal ne dem leen denc ko, jébbal ko Rabbanal Jaliil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem, ma dem, ku gàntu yit ma dem. Murid du moy ab sëriñam, ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na Maam Jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam. Barkel na yit mboote wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njambaar ga tar na Seex Omar, mooy Bun Xataab kaman Badar. Gàcce ngalaama Jóob Omar, wayam wa moo bari ngëneel. Njambaar ga tar na Seex Omar, mooy Bun Xataab kaman Badar. Gàcce ngalaama Jóob Omar, wayam wa moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar, joxu ko mbiram. Maam Kumba Lawbe Jóob wayam wa dootu fay, moo rëy cofeel.
Di leen nuyu ci turu daayira Ahlul Xidma Touba Daaru Minam, ci njiital Sëriñ Ndiogou Diop. Dana xamal ne njabootu mboolem njabootu Sëriñ Omar bi nekk Touba gépp ñoo tënk ci daayira boobu, defoon ko si ndigal sa waajur bu baax muy Sëriñ Mbàkke Diop. Mu waxoon ne dénkoon ni nañu fexe ba daayira bi mboolem buntu kër Sëriñ Omar yi nekk Touba yëpp nañ tënk seen bopp ci daayira bi. Yàlla defal ñu si tawfeex, bis ba mu si joxe ndigal mu wër si kër Touba yëpp, jox leen information boobu, ñëpp tënk. Moo waral chaque année ñu dajale suñu addiya jébbal ko daayira bi. Bu ñu ko jébbalee daayira ba pare, jëlaat suñu ñaraasu, jël ko def ko si am la wër mboolem buntu kër Sëriñ Omar yëpp, kenn ku ne ñu ñëw fekk la, saafonte yow, jox la addiya, ñaan sàkk si yow ñaan, ñaanal la nga yàgg fi. Sëriñ bi, njaboot gi de ñu ngi lay ñaanal yow mii Sëriñ Omar, nga suñu borom yàggal la fi, te yokk la kattan, te yokk la wér, te li ngay yéene liggéeyal ko sa maam de, suñu borom defal la si lu kawe sa njort, nga ànd ko taalibe yi. Ñun de wér nañu ne kër Sëriñ Omar diir bu néew bii ñu fi def, gis nañ fi ak yokk bu wér. Yokk boobu na gis nañ gis ko si njaboot gi, gis ko si kër gi. Ñu ngi ñaan nga gën a ñaan mu gën a sax te ñu gën ko ànd ak yow si barke sa maam bu baax ja. Njaboot gi ñu àndal nag muy waa daayira bi, sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ci kàddu Sëriñ Ndiogou, la xam ne njabootu Tuubaa gii ñu nangul Sëriñ Omar la, ñu ko nangoo wuyu la, ñu nangoo jël seen ñax jox ko la. Kon nag ñu ngi sàkk nga ñaanal leen suñu borom yokku leen kattan, yokku leen wër, yokku leen xol bu nangu, boo xam ne saa yu ñu woowee Sëriñ Omar ñu wuyu ci, ndax ñun amuñu lépp Sëriñ Omar. Dama koy waxee, ñun Sëriñ Omar mooy suñu waajukaay, mooy suñu yére bi ñuy waaje pour dem ak bés, mooy suñu kenn gi ñuy takk ngir wuy ci ak bés, mooy suñu poos, mooy suñu bët, mooy suñu nopp, mooy suñu nopp. Amul benn bët boo xam ne dañ koy xool keneen ku mooy Sëriñ Omar. Sëriñ Omar rek la ñu xool, moom lañ gis, doy nañu tey, doy nañu ëllëg. Loolu nag nekk suñu xol yi, te ñu ànd na ko suñu waajur, ànd na ko suñu maam la. Ni ngay ñaan nga ñaanal nu mu sax suñu xol yi, sax suñu njaboot gi ba sax na ko suñu sët. Yàlla buñ mooy Sëriñ Omar, suñu lépp na doon Sëriñ Omar.
Baay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam ne ar, joxu Seyxu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Seyxi Omar, ñu dem xumaak siyaare mbër mu mag ma Xaadimu Rasul. Ban dellu see la naa ko tey, am nga ngërëm danaa la may, amin te muy sa seere tey, baayam ba mooy xaar.
Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul moo fi yónneeti te tànn ndaw ya ko gënal, doon jëmmi Serigne Bassirou, doon jëmmi Serigne Touba, doon jëmmi Maam Mor Jaara. Mu ñu ne kaay demal leen ma ci biir Serigne Omar bi te ngeen jaar ci sama bunt.
Ngeen ànd dem siyaareel ma Sëriñ Malick, ne ko gisoon naa ndaw ñam fi yebal si woon, nanguloon naa ko bis ba, moo tax ñoom ñi ñëw teew ci biir. Bi ñuy ñëw indaale na ñu barkeelu yu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha, muy ñaari saaku suukar ak ñaari keesi warga. Waaye fekk na seen jëmm yii fi teew day jóge gën jóge ci sëriñ bi ci ndigal, bu ñu ñëwee taf li seeni lool rek dana doy sëkk njaboot Sëñ Omar gi. Kon loolu rek laa ci amoon lu may wax, li ci des dama ko jox sëñ bi ci boppam mu wax ñaari kàddoom.
Sëriñ bi nee na salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi wax ci teeru turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mi ngi yëkkati am nuyoo di ko teg ci loxoy Sëriñ Malick, mu jëm ci njabootu Sëriñ Omar Diop gépp. Waaye ni ko Sëriñ Khalifa Diop waxee,
sëñ bi damaa waxoon ne bu ma ñëwee.
Sëriñ bi da ko waxoon ne ko moom Cheikh Mountakha da ko waxoon ne ko
bu ma ñëwee, naa dem ci sëñ Khalifa.
Na ñëw ci Sëriñ Khalifa.
Muy buntam ci kër gi.
Muy buntam ci kër gi.
Ma ànd ak moom mu ñëw ci borom kër gi.
Mu ñu ànd ak moom mii Seex, sëñ Seex mii ànd ak moom ñëw Seex sëñ Malick.
Mii borom kër gi.
Mii borom kër gi.
Di fi jëmmi Cheikh Omar.
Di fi jëmmi Sëriñ Omar.
Sëriñ bi ne nuyu na leen lu bari.
Seex Mountakha ne nuyu na leen lu bari. Ni ko Sëriñ Khalifa waxee.
Nee na ndaw yi ñëwoon nañ ci moom.
Ndaw yi ñëwoon nañ ci Seex Mountakha di jottali bis bi.
La jiitu loolu itam.
La jiitu loolee, ndaw yi gëj ñu fa benn yoon. Njabootu Cheikh Omar Diop yi gëj ñu fa benn yoon Cheikh Mountakha.
Bu ñu ñëwee moo leen di jiite.
Te waxtu wu ñuy ñëw dañuy ànd ak Sëriñ Khalifa mu jiite leen.
Dañ ko war a andi ci diggante taalibe ak sëriñ lépp ñu ko fi andi.
Lañ fa war a indi ci diggante taalibe ak sëriñam lépp ñu ngi ko fay indi ci Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha mi ngi am mbégte ci barab bi. Ne nam ko daan waxee rek. Kóllëre ga doxoon diggante Sëriñ Omar ak Cheikh Mountakha ak Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba sédd ko ci bi mu ko sédd.
Ba Sëriñ Touba sédd ko te bii mu ko sédd. Te kóllëre ga deloon joxoon Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Assane. Te dundal ko ba ñëpp xam ko. Ca dëkk foofu ca Touba. Ca taxawaay ba Sëriñ Assane daan taxaw ca Porokhane. Ba ndëgë ni ñu koy dundal. Sëriñ Khalifa di jiital liggéey boobu di ko dundal saa su ne. Kon sëriñ bi nee na bu lii xewee ci kër gi, bu ko mënoon moom Cheikh Mountakha moo ñëwal boppam. Bu mënta ñëw it ñu yabal moom sëñ Cheikh mi, nee mu teewal ko ci Cheikh Mountakha, andil ko am nuyoom, andil ko àddee ji nga xam ne moom la àndaale, andi ko feddali kóllëre ak ko cant ak fas yéene jàpp kóllëre gi di ko sàmm ba faaw. Nee na Cheikh Mountakha nee xolam sedd na lool. Nee na yëg na bu baax ni ngeen ko jàppe. Yëg na it ni ko delloo kër gi. Mu bëgg ci lool. Ñu ngi koy gën a jàpp bu baax. Di ko fas yéene gën a dundal. Di ko fas yéene ànd ak yéen rek. Ba waxtu wu ne, saa su ne. Nee day ñaan rek doole ci moom Cheikh Mountakha. Bis bi ñu yàgg koo dundal, mu yokk jëm kanam, ñu yàgg koo taxawee. Sëriñ Malick mii yàgg ci kanamu njaboot gi. Sëriñ Xalifa mii nekk ci wetam it, xam na ne mi ngi koy defaral bu baax, mi ngi koy jàppale ci liggéey bu baax a baax moom Sëriñ Malick. Su moom it Yàlla bàyyi ko bu baax, ñu yàgg seq liggéey bi, yàgg ànd liggéey bi, am ci ngërëmal seeni borom, am moom ci ngërëmal Sëriñ Omar. Ñaan yi fi ñaan yëpp it, jot suñ borom jotale ci Sëriñ Omar ak njaboot gi nekk barsax gépp, ak njaboot Sëriñ Omar gépp.
Suñ borom gën leen yokk ay tawfeex ak ay xéewal. Barki Serigne Touba. Gën leen a yokk ngërëmal Serigne Touba. Ñu ni suñ borom defal ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Serigne Omar. Ñu teewe ay déwén yu bari. Mbokki taalibe bu fi ñëw ak mbokki jullit yi fi ñëw yëpp, suñ borom taal ci barke mag ñi, yokk xéewal gi, yokk jàmm, yokk yërmande ci ñëpp. Barke jërëjëf jëf. Nee na loolu ko sëriñ bi yónni woon. Kàddu yooyu la jamono yu ñu wax.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh. Doonte lee coono yi jàpp na ma, ci fajar laa jóge woon ci kër ga, doon sàkku ngërëm moom ci njabootam gi mu seqal sëñ Omar. Mboolem bunti kër sëñ Omar yi, bu ma xëyee lee fenn fu ci nekk teew naa fa, joxal fa nuyoo sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Ñoom ñëpp dañoo jël seen bisi baay yi dugal ko ci bisub sëriñ Omar bi. Kon sëriñ bi amee na leen cant ak ngërëm, ma dem doon leen ko jottali. Kon sëriñ bi nee na nga nuyul ko sëriñ bi, ne ko ñu ngi koy doolee yaakaar, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom, suñu borom gën a yokk kattanam, gën a guddal aw fanam, ndax moom sagub yoonu murit, yàlla na ko suñu borom yàggal.
Amiin.
Moom mii di sëriñ Malick it day kilifa gu laabiir te moom jógee nekk fekk ay mag ak ay rak ak i doom, teel a joxe boppam lool. Moo tax Yàlla dimbalee na ko ci njabootu sëriñ Omar bi, ñëpp nangul nañ ko. Loolu maa ngi la koy leeral mu leer sëñ bi. Kon sëñ bi mi ngi lay sant yow sa jëmi bopp, te nekkal ga nekkaloo fa sa bopp yow rek, ndax sëñ bi 10 at a ngi mu ne ma sëriñ Cheikh day fii dafay jaay ak njureel jëndee ko ak taalibe. Li ma am ci sëñ Basiru la am ci sëñ Basiru, li ma am ci sëñ Tuubaa la am ci
Bu ñuy ñëwee seen loolu rek dana doy sëkk njaboot sëñ Omar
Mooy sa tànk yi, yàlla na yàgg te wér. Yàgg ko lay jàppale ci liggéey bi ci barke sëñ Muntaxa. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na yàgg. Sëriñ bi sant na, gërëm na, ñaan na.
Cheikh Modou Makhtar Samba gëm Seyxi Omar ba fa bu jëmam tayle ko ngir sangam ba dem xumaag ba gis Xaadim Rasul.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.